Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey nag li ñuy commencé mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gannaaw ba nga xamante ne Sénégal gi yëpp tiis la ñu yeewoo, muy génnuk àdduna ki nga xam ne mooy Imaam Ndaw, Imaam Alioune Badara Ndaw. Sénégal gi yëpp nag, wax dëgg Yàlla, ñaawlu nañ état bi nga xamante ni état bi négligé na ko, état ci situation am. Wax dëgg Yàlla, ci ni nga xamante ni moom la demee kaso, ni nga xamante ni moom la moom situation bi noonu la demee woon ci feebaram beeg lépp, Sénégalais yëpp ñaawlu nañ ko. Waaye tey nag suñu invité, suñu kilifa gi di sëñ Fallou Kéemaan bu Sëriñ Saliou, dina ci def ay révélation yu am solo ci trajet bi nga xamante ni Imam Alioune Ndao génnee na ko àdduna, muy ci dem prison bi, muy ci lépp ak lépp. Tey suñu Fallou Kéemaan dina ci def ay révélation. Waaye tamit ci maire bi, Sénégal bëri na ñoo xamante ni gis nañ vidéo maire bi, mooy maire bi nga xam ne moom moo yéeg ci kaw. Sëñ Fallou Kéemaan dina ci wax lu am solo ci nan la fa yéegee, nan la mën a demee, wala xel nangu na ko wala xel nanguwu ko, li nga xam ne moom lañ koy jiiñ mën na koo doon wala doonu ko, xel nangu na ko. Sëñ Fallou nga xamante ni moom mooy borom kurus gi, borom nomma gi, borom kaan bi, tey dina ci def ay révélation yu am solo. Dina waxtaan tamit ak yéen ci nawet bi, ci taw yi nga xamante ni gis nañ ko fan yi mu tegaloo. Sëñ Fallou dina ci def ay révélation, dina ci def ay révélation tamit sax ci politique bi. Balaa boobu rek dañuy bàyyi sëñ Fallou mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi nga xam ñoom ñoo koy bàyyi xel. Sëñ Fallou, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Fallou. Gannaaw bañ la jaalee sa mbokk moom, sa naataango boobu di Imaam Alioune Badara Ndao, lan nga ñu mën a dikkal tey ci xibaar boobu ba nga ko yëgee?
Xanaa di wax ne ko Alxuraan waxee rek, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lasina isa asaabatuhum musibatun
qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Di ñaan Yàlla suñ borom yóbbu ko ci àjjana yu kawe.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jéggal ko ay rëcc rëccam.
Amiin.
Imaam Aliou Ndao ab jullit la woon, jullit. Moom da nga koy xool rek sa xel na yar ci jullit.
Dëgg la.
Dafa mel ne pësteefu saxaaba yi la yoroon.
Ndeysaan.
Pësteefu saxaaba yi la yoroon parce que gëm gi mu gëmoon l'islam dafa néewaana daanaka Sidy Lamine Niass rek nga koy mën a xoolee. Ñoom ñoo ci gëm-gëm ak fi leen l'islam tolloon. Nga xam ne buñ doon dagg seen baatit, du tee ñoom lañ gëmoon dañ koy gëm. Kon ab jullit la ba keroog muy faatu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mi doon liggéeyal ak Alxuraan ji mu doon liggéeyal, nga xam ne ak njàngal jàngale rek la doon def. Amutoon dara. Amutoon dara ci àdduna, amut benn matériel boo xam ne mas na ko sàkku ci àdduna.
Dëgg la.
Lu dul lislaam ak daara ak jàngale. Kon nag yaakaar naa ne tey jii dana xam ne Yàlla rek moo mat a liggéeyal. Ñu ñaan Yàlla suñ borom cat bañ koy jiitu ci bàmmeel.
Amiin, amiin yaa rabbal
Yàlla ab jullit la woon. Moom avant lépp rek ab jullit la woon, wax dëgg, macha Allah.
Waaye sëñ bi, dëgg la naam, bakkan Yàlla moo ko yor, mooy xool ba heure bu ko soob nangu ko, mooy xool ba heure bu ko soob rek woola ci boppam. Waaye gisoo ni état bi am na ci responsabilité, gannaaw ba nga xamante ni 2015 tëjoon nañ ko prison, tëjoon ko 4 ans, ba 2019 ñu génne ko, ne ko toppewuñ la woon dara, liñ la toppee muy wàllum terrorisme malfaiteur, association malfaiteur, ne ko teggi nañ la tuuma yooyu. Gisoo ni état bi am na ci part de responsabilité ci loolu?
Waaw, am na ci responsabilité kay. Man koy wax dëgg Yàlla, yërëm naa lool juge ko doon àtte ba teg ko lu metti loolu. Parce que moo mu toll foofu ci at, moo mu toll foofu ci Yàlla, moo mu toll foofu nga xam ne daanaka bu tollee foofu wéradi yaram da koy yomb. Mag rek da doon ak wéradi. Comme nga jël mag, ndax maa ngi koy dégg ci ay waxtaanam. Xet guñ ko daa xeer, xet gu metti goo xam ne ak naqar bu mu fa doon dund.
Dëgg la.
Xam naa ñooy daal suñ digloo tey jii ñu ne faatu na, am nañ part de responsabilité bu rëy rëy sax, wax dëgg Yàlla, ndax xëy na Yàlla yar bakkan te kenn weesu sa bis. Waaye wax dëgg Yàlla, palmarès moom tilimal nañ ko lool ci tuuma. Te mujj gi setal nañ ko. Tey gis nga ginnaaw bi dundaatu fi lu yàgg. Waaye ñu ñaan Yàlla ab coonaam yem ci àdduna. Waaye lépp rek la ko wun rek mooy gëm lislaamam, gëm diineem, gëm li muy woote.
Waaye sëñ bi, gisoon ni tamit lii beneen crime la de plus boo xamante ni suñu takk der yi omettre nañ ko, ndax tamit mën nañ koo jiiñ takk der yi gannaaw ki nga xamante ni mooy François Mancabou, ci mën naa ni situation yi la génnee àdduna. Tey Imaam Alioune Badara Ndao moo génn àdduna ci même situation yi. Mooy lan? Dañ lay tëj, di la maltraité, di la torturer, wala ñu lay teg loo xamante ni xel sax xalaatu ko, ba keroog boo génnee prison dootoo nekk nit, ba pare da ngay ànd ak yeneen feebar.
Waaw, ñi koy jëli moom daanaka seen responsabilité moom bëriwu ci, comme ñoom ñoo jàng loolu ba admet ci te ñoo ko opté muy seen liggéey. Ku ñooñu moom ku ñu leen jëliloo ci àdduna ñu jëli ko. Xanaa ka leen di jëliloo kay mooy xool kam leen di jëliloo ak lam leen di jëliloo, waaye képp ku ñu leen jëliloo moom duñ ñëw mukk dana woo nañ ko moom buñ demee dañ koy jëli. Kon nag ñaare ka yor responsabilité ba ka leen ko jëliloo, kooku responsabilité yëpp moom la.
Waaye ñoom ñi jëli ñoo moom wax daanaka ay ndaw la ñu yónni rek.
Te booy xool ñi leen yónni, histoire bi mu commencé ci wàllum terrorisme, état bi moo jot ay subvention yoo xamante ni ci bitim réew la jóge. Ci subvention yooyu noonu, pour état bi leeral ni mi ngi liggéey ci wàllum terrorisme, il faut mu am ñoom takkal. Te ginnaaw bi gisuñ keneen ku ñu war a mën a takkal ko Imam Alioune Badara Ndao, ndax gis nañ ni comprendre système la woon moom.
Waaw, loolu rek dafa gën a jamono jooju. Bokk na ci ñi gën a taxawal lislaam.
Dëgg la.
Lislaam yi kase ju àndut ak dara dara dara, doon wàcc ay projet yu yéeme, lépp nettali na ko ci day ñëpp di dégg. Projet yi mu doon wàcc ci lislaam yi ngir taxawal lislaam, ngir dooleel lislaam. Ci la bañ gisee na moom lii mooy lam doon def nag. Ñàkkul ñu yóbbu fa ay secret ñoo xam ne nii dañ faa demoon di gëstu ci lam nekkoon. Ba nee ba xam ne yooye ma ngi koy bëgg a réussir. Ci la natt boobu ñoo tege ci kawam. Loolu yëpp nettali na ko, yaakaar naa Walfadjri ñëpp dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne lépp rek kon jamono jooju bokkoon na ci ñi gën a engagé ci lislaam. Mu ñoom kooku la ñuy soxla pour jàpp ko, pour àddina bépp mën a wax na ñoom ñi ngi xeex terroriste yi. Ndax gis na jël nañ ko ñu xam, duñ jël ko ñu xamul nag ñaare. Jël ko ñëpp xam koo xamee ni suñ ko jàppee ñëpp xam ne jàpp nañ ko.
Te biñ koy jàpp dafa mel ni sénégalais yi conscient wuñ woon ci lu bëri, ndax boobu 2015 la. Gëm naa ne bu doon tey la, année bii ñu nekk 2022 lañ ko doon def, dina demee neneen ba sénégalais ñu bëri duñ nangu mu dem prison.
Waaw, ndax booba tamit xam nga avant ñu koy def dañoo tiitloo nit ñi terroriste. Danañ ba ñaare koo gisee ku toog tekkaaraal sax da nga koy daw. Mu jigi naan koo gis daanañ ko signalé, ku gis nangam na nga ko signalé, ba nit ñi tiit ci. Kon nag ñaare bu ñu xëyee xëy jàpp kenn rek, ñëpp dañuy tee di xool xam fu yoon di mujjee. Waaye nag alhamdulilah, comme nee nañ ko toppewuñ ko dara, gis naa lañ ko doon toppee defu ko rek ba mu faatu rek, loolu rek ak cant Yàlla la.
Waaye lan ngay dikk ci journaliste, maanaam ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi nga xamante ni ñoom ñoo doon génne fausse information yi naan Imam Alioune Badara Ndao, ku ci mel ni L'Observateur dañuy tudd turam. Ñoom bi affaire bi amee dañoo publier ne Imam Alioune Badara Ndao dañ ko jàpp ci wàllum terrorisme, jàpp ko ak ay soxnaam, jàpp ko ak ay xaalis bu bëri ak arme, lu ne ñu wax ko, te loolu amul. Tey Imam Alioune Badara Ndao génn, ñoom ñu wax ni Imam Alioune Badara Ndao tuddee ko imam, te bee passé tuddee wuñ ko woon sax imam, bee terroriste lañ ko tuddee woon, tey mu génn àdduna ñu tuddee ko imam. Lan ngay dikk ci taskatu xibaar yi?
Waaw, xanaa ñuy rafetal seen liggéey rek, xam ne moom lu waaye wax dana ko waxaat. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluuna. Kon làmmiñ dañ koy sàmm. Lañ koy wax surtout tuumal ab jullit. Mu leer na li ñuy wax nii am na ci ñu bari ñoo xam ne xam nañ la xew. Waaye bëgg a jaay seeni journal mooy tax ñaare ñu yëkkati baat yooyu pour jaay seen journal.
Te télévision yu bëri état bi da leen a téye léegi.
Waaw, léegi loo ci man léegi nag loolu nag ci misaal ñu loolu nag dara àdduna jëru ko.
Dëgg la.
Neexal bu ñu lay neexal nga yóbbu ko sa njaboot. Ñu war koo lekk. Te nag lan mooy nga àkk yi dereb jàmbur. Te ñaare ñi gën a am làmmiñ ci bu ñu waxee ñu déglu leen, ñooñu buñ koy xibaar wala ba suñ koy yëglee, nañ koy yëglee day ñàkk teggin lool.
Wallaahi.
Te muy kilifa ak diine ko xam ne lislaam rek la. Te yow moom di ko wax. Boo faatoo lislaam rek nga yaakaar.
Billaahi.
Ci mu sang la, ci mu defar la, ci mu suul la, ci mu julli la, ci mu ñaanal la. Kon nag àdduna booy man faale lislaam gii, ndax yàgg yàgg ba dee ab julli nga ci lislaam rek ngay mujjee. Kon nag loolu nañu xoolaat seen parole yi bu baax a baax a baax a baax, te xam ne àdduna la nii rek la, demal maa ngi ñëw rek.
Wallaahi.
Waaye moom rafet na.
Dëgg la.
Bañkat la. Bañ na ba dem. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yu kawe barke.
Waaye rafet na, bañkat la woon, waaye tamit ku comprendre woon tamit enjeu bi nga xamante ni moom la Sénégal nekkoon la. Moom nag demam gi métti nañu lool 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 lool. Situation responsabilité yi nag, wax dëgg Yàlla, duñ ko jiiñ kenn ku dul nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk. Dañ koy wax. Métti na, waaye nguur gi moom mooy responsable lu génn àdduna ki nga xamante ni mooy Imam Alioune Badara Ndao, ndax ginnaaw bañ ko jiinee wàllu terrorisme, loolu rek doy na, waaye nga boole kook di ko bundu xataal ci biir kaso bi, di ko teg leneen ba bi muy génn mu génnaale feebar yoo xamante ni leer na la ni kii mënu ci woon a mënu woon a ay fanam mënu woon a gudd. Démb bi nit ñi yëg feebaram di ko defal ket, sénégalais yu bëri seen xol tooyoon na. Tey nag ñu xëy ñu tàggee ñu ko, ñu ñaanal ko rek suufu Kaolack gi, comme ni ñu ko waxee sànq, Yàlla na oyof ci kawam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Te am na yeneen état bi nga xam ne moom ko tegloon na xam ne am na yeneen imam Alioune Badara Ndao yoo xamante ni ñi ngi ci suuf, ñi ngi jug, te réew mi am na ci ñoom yaakaar bu baax a baax. Balaa ñuy dem suñu deuxième partie émission rek, muy wàllu maire boobu noonu, dañuy dikk ci sa wàllu liggéey. Ci seen wàllu liggéey sax la ñuy wax, ndax gis nañ ni fan yi seen wàllu liggéey dafa am ay sëriñ yu bëri yu génn, te buñ génnee benn wax bi la ñuy wax, muy wàllum lan? Muy wàllum nopp, wàllum këyit, wàllum ndoxum siti, wàllum hémorroïde. Ñoom ñëpp ci même wax bi la ñuy wax, ne koo wax mu ni maa ci mën. Ak wàllum listixaar tamit, lan ngay diggal ci seen ci seen ci seen ci sa genn sa waay?
Waaw, loolu moom li ma ciy ñaawlu te di ko ñaawlu, te xam naa ñu ngi may diglu, li ma ñi ma ci mën a dëggal te maa leen koy digal. Léegi koo ci gis rek mi naan nopp, ma nga yor ay wëñam wala ay xàncam naan ku ñëw ma noobal la.
Loolu nag lu ñaaw a ñaaw la. Ndax Mouhamadou Lamine, jigéen gi nga xam ne dafa am dignité. Toog jàpp ak njàmburam. Doon ko bëgg boppam. Bu sañoon keroog bañ koy jël fekk lañ bëgg a fekk ci moom ñu fekk ko ca.
Waaw.
Léegi nag am seex mu jógee fa rek yor xaalisam. Ñëw jox la 20,000. Ndaw sa nag ab bañkat la woon, ku bëgg boppam la woon. Léegi kee jox la 20,000 tax nga noobal ko ko. Ba tax la ndaw sa bañoon, mu nangu ko. Responsabilité gënu koo rëy ci àdduna.
Wallaahi wallaahi.
Mag ña daa dañ ko def ci diggante bu defar, dañ xam xam-xam bi ngir def ko ci lu rafet.
Waaw.
Waaye nii niñ koy abilaa nii jamono jii, dara gënu koo ñaaw ci.
Def ko commerce.
Ndax ndaw si su fekkee kee da koo bëggoon a defi caaxaan.
Waaw.
Mu bañ. Mu jox la 20,000 nga fexe ba mu caaxaane ko.
Waaw.
Responsabilité gënu koo rëy. Borom xam-xam dañuy wax ne képp koo xam ne nii gis nga loolu dafa mel ni agresseur bi. Nga xam ne leer na kii ab sàcc la.
Waaw.
Nga aal ko ngàndaay jox ko fetal. Nee na kooku lu mu ci agressé, responsabilité yi ñaar yooyu la koy bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaw si tamit bu fekkee bañoon na. Nga fexe ba ndaw si nangu ba kooko dem fawee ko. Saa bu ko tegee loxo lu ci mën a am, Yàlla lay gis. Maa yakunu min najwa salaasa illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin
illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika
wala aksara illaa huwa ma'ahum. Yàlla ngay gis lépp. Kon kii nanguwutoon nga fexe ba def say affaire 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 ba ndaw si nangu, mu caaxaan loo ko te fekk kooku musoon a bëgg a caaxaan ci àddunaam. Loolu dara àdduna jël ko, Mouhamadou Lamine.
Mar day taal.
Loolu lu may naqarloo naqarloo te léegi daanaka ku jug rek yaa nga yor sa wëñ, yaa nga yor sa nangam.
Ak wàllu ngóora. Ñëpp ciy wax tamit.
Waaw. Mu ngi noonu, loolu it phénomène la bu xew. Da ngay gis koo xam ne daan sax maa ci man ci àdduna. Te moom boo waxee ba tey ji mi ngi gëstu te gisagut secret ba.
Est-ce que.
Moo tax lu sotti am borom. Bu njëkk fi ne rarement ngay dégg ñu ko, waaye fi mu toll ñoom ñépp léegi da ngaa gis nag benn métier boo xam ne ñëpp ko man amut.
Amul, amul.
Football bi sax am na ñu koy def, mais day am ñu dem, am ñu demut.
Waaw.
Jàng mi noonu, bag yi noonu, BFEM bi noonu, ak lu ma doon ci àdduna rek.
Waaw.
Waaye loo xam ne ñëpp ko man te muy ngóor a kon léegi kon problème ngi noonu kon.
Est-ce que.
May waral gis nga pour nit ñi am résultat dafa metti. Léegi nit ñi sonn nañ. Day gis koo xamee ni fi ne bu la joxee bagage, la ko jox baaxut. Mooy waral ñaare sax bu la ko yónnee ba nga jot ca. Bu la wooyoo du la jot. Bu la wooyoo doo ko nangoo wuyu parce que xam nga ne boo ko jëfandikoo rek génn ci yow.
Waaw.
Te bëggoo mu génn ci yow, nga bëgg a def ab baraaj ci seen diggante, mooy bañ ko war ni mu koy defee. Ñu bari dañ may woo di ko jàmbat.
Ndeysaan.
Ñii nag ndax sax dañuy encaissé sa xaalis ba pare, maam doo leen déggaat.
Waaw.
Boo leen wooyee doo leen jot, keneen nga jot ñu ne léegi diw daa jàpp. Te ba mu joxeegul xaalis kon jàppagoo woon. Kon yooyu ay jikko yu ñaaw la yoo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi ci sëriñ si. Lu ñu war a xoolaat ci jikko yi la, lu bon a bon la, macha Allah.
Waaye sëñ bi, lan nga ñuy dikkal rek en résumé ci wàllum rab?
Waa rab nag moom fajuma ko moom.
Fajoo rab?
Déedéet, fajuma ko. Képp comme dal. Sëñ Fallu faju ko, waaw, loolu. Te rek foofu la réew mi war a àgg. Lu waaye fajut.
Sëñ Fallu Kéemaan, nga ni fajoo rab yow?
Fajuma ko. Te it mënuma ko. Pour muy leer.
Est-ce que.
Képp comme dal boo ma woowee ci sensé, damaa la mënuma ko.
Waa dikkal ñu kon léegi ci gàllaaju kër.
Waaw, gàllaaju kër, macha Allah. Kooku moom xam nañ ko.
Waaw.
Am nañ ci secret boo xam ne nii 160 at lay diire. Xam nga loolu moom xanaa say doom ngay wax.
Waaw.
Waaye du pour yow loolu moom, macha Allah, tabaarkalla.
Boo ko defee ci kër gi 160 at.
Lu yàq du fa dugg.
Jàmm rek.
Seytaane du fa dugg, du lakk. Macha Allah, tabaarkalla, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Waaye dañuy dikk tamit ci wàllu listixaar. Ndax bëri na tamit ñoo xamante ni fi ñu toog dañ leen faa dëj. Te bëgg nañoo dem, mënuñoo dem. Mën bëgg nañ seen mbir di dox te du dox. Te li leen te li tax mënuñ koo xam mooy càmbat lu wuñ seen mbir, te seen mbir buñ ko duggoon rek ñu listixaaral leen ko, wax leen bunt bi ñuy jaar, sarax yi ñuy def wala leneen ak leneen ñu dem. Lan ngay dikk ci wàllu listixaar ak solo gi nga xam ne am na ko?
Waaw, listixaar moom mooy xool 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 fi nga war a jaar rek, génn torche bi lay niital fi nga war a jaar.
Waaw.
Lan mooy sa gàllankoor? Ñun nag duñ def ay seet yi moom, fanaanoo la ñuy def ci ngoon gi, su ci xëyee incha Allah luñ ci Yàlla wan ñu yëkkati wax la ko.
Du ngeen def daal seetu falaa falaa daal?
Waaw, duñ def falaa falaa moom, dëgg la, teg ko ci yoon, teg ko ci donte ñett lay wala ñeent moom. Ñooñu noonu ñëpp ku ci ne da nga gis lu leer nañ loo xam ne lii ñu la wax nii, da nga xam ne lii lu wér la. Loolu yaakaar naa ñi ñuy dégg mën nañ ci ay seere. Jigéen gi toog bëgg am borom kër te bëggut a def lu naqari Yàlla.
Waaw.
Kooku bu ñu déggee, ab aajam dana faju incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Waaye sëñ bi, dañoo commencé gis ni sëriñ su bari ñi ngi génn di faj cancer. Naam, dëgg la, mën na nekk, waaye yow est-ce que bokk nga ci ñi nga xamante ni?
Déedéet, mënuma ko de.
Ah.
Cancer mënuma koo faj, waaw. Comme dal daal na la leer na, Sëñ Fallu mënu koo faj.
Jabet?
Mënuma koo faj.
Sëñ Fallou doo faj rab?
Déedéet.
Cancer?
Waaw.
Ak jabet?
Waaw, yooyu mu yëpp comme dal.
Waaw.
Dama seet ko ma li may mane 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 mane. Lu bari dama koo tële. Li ma tëlee nag Du wekk sonal kenn. Ndax woote loo mënut.
Ndeysaan, Mooy nit.
da nga sonal sa bopp. Sonal ki lay jox xaalis.
Ndeysaan.
Waaye gars yi nag bu xaalis taxawee lu ne mën nañ ko. Rab yi dañuy wut ay doom rek jox waa ji, bu ñëwee ñu bu di fërëng fërëng yi nga jox ko mu naan, bu ko naanee tëdd nelaw. Fekk dara ay doom doo nga ko jox, loolu yëpp mën nañ ko, waaye am na ci yoo xamee nii moom dañ ci xool suñu diggante Yàlla.
Dëgg la.
Bu ñu sañoon chaque jour bu ñu neexoon. Di ko defee gars yi rag ak ñëw, ñii di yuuxu fee, ñii di tër, ñii di defa wala nga këmfaloog nit sax mu ñëw di daan daan lu comme ni ko gars yi defee. Ay Yoo xam ne Waaw.
Dëgg la. ak a fay bëri. Ak a fay bëri.
Yàq mbir mi ba dafa mel ne sëriñ dafa nekkoon dëgg, waaye léegi dafa mujj nekk ay caaxaan. Parce que caaxaankat yi ñoo lëmbe te nit ñi dafa mel ni ku leen nax rek lañ bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nit ki nga xam ne nit njaay la. Toog amee mbokk, ay mbokkam di ko gis. Mu taxaw naa la jinne laa.
Waaw.
Maay jinne ji. Te mu leer na kii ne nit njaay la, mu leer nañ. Ay baaraam ak ay tànkam ak lépp a nga tegee. Xam nga nit ñi wax dëgg Yàlla kooku boo fay dem di fay jinne, xam nga ne sëñ bi dalaa yeb. Ndaw si dañoo yeb.
Dëgg la.
Ba da ngay mujj am na ci xam ne dañuy mujj kalaate, dañuy mujj am problème, boo ko fayut tey mu génn nangam a nangam. Yooyu dafa doy waar. Yooyu moo tax yooyu moo yàq Sénégal fi mu toll Caaxaan dañoo mujj def sëriñ ay théâtre.
Dëgg la. lu am Solo. Ndeysaan.
Sëriñ yi génn di wax loo xam ne dara amu ci. Gis naa ko génn ci télé bi sax génn di xëppoo ay kii di yàq, xool ñàkk teggin googu. Taxaw ci sijaada di jullee di xëppoo ay saafa nan dañ maay liggéey. Fan la lu tax wutut kaaraange avant ñu koy liggéey ba liggéey dama agsi ci moom.
Est-ce que
waaye bëgg naa kii nit ñi ak théâtre ak bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Yooyu jër ko daal ay théâtre la yoo xam ne nii amul njëriñ di xëppoo yére yoo xam ne yére boo ci xëppoo pare yére yàqu na. Sijaada gi yaa ngi koy toroxal te sijaada gi ngay jullee.
Ndeysaan.
Foo ko gisee sa xel dem ci Yàlla.
Dëgg la.
Ngay xëppoo loo xam ne yow leer na lii nii nem booy sango sax xanaa ni ñu warul laa gis. Loolu ay théâtre la daal, ay caaxaan la yoo xam ne wax dëgg Yàlla macha allah.
Mi ngi noonu, yàgg na koo wax, nee na seen métier bi bëri na ñoo xamante ni dañ cee raxambaalu bokkuñ ci. Yàgg na koo wax te yàgg na koo xeex. Bu ngeen toppee ay interview am di ngeen dégg ni ku yàgg bañ loolu la, ñi nga xamante ni dañuy doyadal turu sëriñ bi, ndax nee na sëriñ wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla la, jaamukaayu Yàlla la, maanaam li nga xamante ni suñu borom may na la ko ci wàllum xam-xam nga mën cee jàppale doomu aadama yi la.
Loolu xam naa ko ci moom, képp kuy tox te neexu la nga bëgg koo bàyyi, boo ñëwee da nga ko bàyyi incha allah.
Tux mel na ak loo mënti tux.
la neex Ak loo mënti tux, waaye na nga bëgg a bàyyi rek.
Waaw.
Kuy naan sàngara te bëgg koo bàyyi.
Lu am solo.
Kuy sëy te mënta am doom, ginnaaw bu ko bi nga ko xoolee ba xam ne kii gisuñ lu ko maatee Ak lu ko may teg.
ak lu ko mënti teg. Muy rab, muy jinne.
Waaw, foofu moom danaa fa interroger.
Waaw.
Li mu du faj rab mooy ki tàggoog sagoom.
Waaw.
Kooku moom Sëñ Fall da cay jéemul dara sax far mun ma ci dara. Parce que bu ñu lee sam xar ma yeew ko it wax dëgg Yàlla dama lay nax rek.
Waaw.
Yooyu daanaka ay caaxaan.
Mais daal koo xamante ni dañ koo teree am doom. Maanaam muy liggéey ak muy cat ak lu mu doon.
Wala liggéeykaay bu mu dem ñu dàq ko, wala yaakaar ju mu am mu tas, wala loxoom bënn lu mu am mu dem. Yii ma la wax yooyu yëpp moom bu fekkee foofa rek la laal moom, boo ñëwee dañ koy sekk comme dégg.
Incha allah.
Ci kàttanu suñu borom incha allah, ci kàttanu Yàlla. Ana bayra buñ ciy def tamit bu yéeme. Ki nga xam ne daa nekk nit ñi te nit ñi xëy na safawuñ ko. Bayra bu gaaw. Am na ndombe guñ ciy liggéey yox wax naa ko fi ay yoon yoon.
Waaw.
Deru mbëtt bi.
Waaw.
Te macha allah nit ñi xam nañ ko.
Waaw.
Ñi ko yor xam nañ ko.
Dëgg la.
Ci wàllu bayra, ci wàllu ubbi ko, ci wàllu muslaay, ci wàllu kaaraange. Te kenn du ko yor dugg kaso. Même boo ko amoon tey jii sa xarit bu nar a niiwal doole ca kaso.
Waaw.
Boo ko joxee bu soobee Yàlla loolu du mujj fenn.
Est-ce que
koo yor moom. Mais boo nga naago ci kaso moom ci kàttanu suñu borom, suñu borom génnal la ci.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, waaye dañuy jàll rek ci beneen wàllu émission bi. Muy maanaam maire bi nga xamante ni gis nga ko, Sénégal yëpp gis nañ vidéo bi muy daw ci internet bi, mooy ki nga xam ne dafa yéeg ci kaw balcon bi. Gis nañ ci nag commentaire yu nekk. Lan nga ñuy dikkal ci maire boobu? Ñu bëri nee nañ dëmm la, ñu baal ma ci wax ji nag, wax dëgg Yàlla, ndax dañuy wax rek ni ko nit ñi di waxee, ndax ñun ay interprète la, ay interprète kese lañ, amuñ droit sax juger, amuñ droit wax li nga xamante ne moom moo nekk ci ñun, waaye dañuy wax li nga xam ne moom la sénégalais wax. Ay rapporteur lañ, dañuy rapporter rek li nga xam ne moom la ñuy wax. Ñu bëri nee nañ dëmm la. Est-ce que maire bi lan nga gisee vidéo bi, ba nga ko gisee sa xel ci lan la dem?
Waaw, loolu de xanaa di wax rek bu ëllëgee nit ñi ñuy yéex a réagir bu dara xewee. Ñu toog ba xam lii fan lay mujj, ñu doog a réagir. Waaye da ngay gis rek ñu daal di kii tuumaal nit, te tuumaal ab jullit dafa garaaw de.
Wallaahi.
Tuumaal ab jullit dafa garaaw, ndax dégg nga ñu bari fa ñu wax baat boobu lañu utilisé.
Dëgg la.
Te baat boobu li ma jaaxal ci Sénégal mooy mosuma dégg kër gu rafet gu ne ay nooxoor lañ. Kër gu rafet nga karaw kër gi liggéey ko liggéey bu rafet. Ñu ne ñii ay dëmm lañ, doo ko dégg fenn ci àdduna.
Mukk.
Foo ko déggee rek dañu xool maire bi xëy na xemmee mu wut ñu gis ko.
Waaw.
Xemmee mu wut rek maanaam lam sol xëy na tilim. Lam sol doon yére yoo xam ne xëy na demul na mu war a Moo tax ñaar lañ fa ñuy xalaatee rek ci sens rek.
lu xeebu. Waaw.
Mooy ku ñu tooñ la. Waaye defe ne bu doon ko sol yére bu rafet, wala mu doon yére tubaab ba baraaye ba jekkal, dañuy lijjanti na kii lu ko fi yéegloo ak lu tax mën fee yéeg. Waaye fi ne comme yére yam sol rek, xemme muur rek, ca sens rek fa ñuy jëlee rek mooy kii dañ koy tooñ.
Mais est-ce que xel nangu na ci Ci at, ci âge yi nga xamante ni am na ko. Xale sax, maanaam xale sax bu ko tax waxambaane la nekk góor. Pour mu yéeg foofu noonu problème la ci moom, muy jigéen nekk mag. Est-ce que xel xalaat na tamit moom mu yéegal fa boppam?
Waaw, comme Comme dañoo wax na rek waa kër ga nee nañ jaaru fa.
Ci ko ànd ak sagom tamit.
Est-ce que léegi nag loolu yoon dafa war a def liggéeyam.
Waaw.
Comme yóbbu nañ ko, nañ yoon def liggéeyam, est-ce que jaaru ci kaw? Parce que bu fenêtre bi ma gis, bu dee ca la jaar. Bu fekkee am na fi ñeme na. Te am na ay rab, ndax ay mbokkam wax nañ. Wax na ne kii ay rab ñoo koy def loolu lii muy def. Kon fit woowu, kon bu rab nit ki bu ko rab jàppee.
Sëñ bi, est-ce que rab mën na loolu?
Mën naa génn sax dem yoonam.
Est-ce que rab mën na yéegal?
Mën naa jaar ci kaw.
Ci kaw?
Mën naa am ci kaw la jaar de. Bu jaaree ci kaw kay, bu yoroo ci balcon bi kay, su balcon bi dëgëree mën a war na caa mën a taxaw.
Mais sapeur sax ba mu ñëwee, xaw ma police dañoo amoon problème pour génne ko foofu moom.
Waaw, fi mu taxaw, waaye boo gisee police dafa taxaw, daa taxaw ci biir néeg bi, yuutu ko, yëkkati ko, mu jugg ci kaw. Kon kooka fa ñoom fañ taxaw yuutu ko, mais war naa mën a jaar ci balcon bi taxaw ci kaw. Ndax foofu dong la maa nekk moom. Xanaa kon dangaan kon kooku kon day naaw. Doomu aadama tamit naaw tamit, xam nga loolu tamit daanaka xel Waaw, moo tax daal ñaare na yoon xóotal liggéeyam.
xel nangu ko, xel nangu ko. Waaw.
Xool kooka est-ce que dafa jaar ci kaw, wàcc ci suuf. Ndax dégg naa Kounkandé lu mu wax loo xam ne xawma fu mu ko teg nag, xëy na yàq xel wala xëy na fu mu ko teg, waaye moom na mu waxee day mel ni waa ji ca kaw la jaar.
Ba ci Salbe tamit.
Salbe daal moom dégg ma lu mu ci wax.
Ñoom it ñi ngi ah.
Waaye Kounkandé moom dégg naa mu ne dafa am kuñ wax ne boo àndee ko dof am xaalis mu jël ko.
Maara day taal.
Mu yéegal dof bi ci kaw, dof bi nag kooku buusee mu génn toog foofa. Loolu yëpp yoon war na ci xóotal liggéeyam, xool ko xam.
Ay waay.
Ndax moom bu fekkee la mu wax tamit tegu ko fenn, tegu ko fenn.
Yoon war naa def liggéey ci loolu.
Daa war a def liggéeyam.
Yoon war na cee def liggéey.
Loolu yàq nam xel. Ndax mais bi doole ab esala taxaw pour taxaw foofa.
Waaw.
Doole daa naaw toog fa. Léegi kon ci fenêtre ba dong la mën a jaar moom.
Waaw.
Ndax naaw moom ndog ko moom. Ndax kër googu doo nga nekku fa, te yaakaar naa bu naawoon ba yëg ci kaw, bala ko nit ñi balaa fajar, war naa mën a wàcc ci suuf.
Waaw.
Kon nee mu weeroo ne du ko weeroo.
Waaw.
Te na nee ñu waxee ci waaye dem dem yi la bokk, mu doog bokk fu baax foo xamee nii daanaka nañ ko waxee ñoom seen ay maamam ak yëpp ay wàllu lañ.
Est-ce que
kon wéré dee ko yóbbu fa, doom bu jigéen la fekki woon. Far rëccee fa dem def lee. Man daaw yoon na war naa xóotal liggéeyam. Ba xool loola lan moo ko wundu. Waaye man moom wax dëgg Yàlla góob ma ne daa naaw dal fa. Góob ma ne ci esal la yéeg dal fa. Moo tax yàq na sama xel loolu daal, incha Allah.
Mi ngi noonu. Comme ni ko sëriñ bi waxee, maanaam en résumé rek li mu leen bëgg a wax mooy sénégalais nañu maandu te bàyyi gaaw a jugé yi nga xam ñu ngi koy def. Sénégalais nag wax dëgg Yàlla dañu gisee benn vidéo rek, ñu bëri dañ ciy profité, yenn ñi di commencé ut buzz, ñeneen ñi di ci commencé commentaire, ñeneen ñi di def loo xamante ne Yàlla ñu Yàlla musal la ñuy wax. Waaye sëñ bi, mën nañ ni l'émission tire à sa fin. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi nag comme ni ñu koy waxee saa su ne, duñ doyal ci waxtaan ak yow. Lan ngay tàggoo mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo doon suivre ci Allô Sénégal?
Waaw, xanaa jaajëfal leen rek li ma ko doon wax, tey ñaan kër gi dem ca kaw.
Amiin waay.
Ndax Sénégal a ngi koy suivre. Sénégal bëgg nañ ko. Te image bi ñëpp xàmmee nañ ko.
Dëgg la.
Li ma lay waxee rek naan mosu leen a dugal lu ñuy tere. Mosu leen a dugal lu ñuy warut dugal. Kon émission bi mag mën na koo seetaan, gone yi mën na koo seetaan. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla yóbbu leen ca kaw, ba ñëpp dégg leen fa ñuy dégg canal yu mag yi ci barke Alxuraan karim. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf imam, jërëjëf oustaz, jërëjëf sëriñ bi muy sëñ Fallou Kéemaan mu Sëriñ Saliou. Moom lañ leen indiloon tey mbokki internet Allô Sénégal, mu amoon ak yéen waxtaan bu am solo. Ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ci beneen émission Mara. Jërë ngeen jëf.